أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyoo fii ci Daour TV, di nuyu Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Hassan Seck, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk wéram, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla gën a guddal fanam. Di nuyu waa kër Maam Amari Ndaak Seck yépp, di nuyu mbooleem xalif général, fu xalif général nekk rek ñu ngi koy nuyu ak njabootam, di nuyu taalibe yi ak muqaddam yi, di nuyu ñépp rek, bàyyiwuñu kenn. Fii nag boo gisee ñu toog fi tey ci Daour TV, ngir dañoo am bés boo xamante ni dafa jub si, muy conférence bu ñuy amal at mu nekk fii ci Thiénaba Seck. Conférence bi war a nekk le 12 février incha allah. Kii def conférence bi mooy Oustaz Amadou Mokhtar Diop, di professeur bu mag, di doomu kër gi, di sëtu Maam Amari Ndaak Seck. Thème ba muy traité, war a traité ci bis boobu incha allah, mooy alquranu huwa al muslih. Alquran rek mooy li nga xam ne moo mën a defar nit ki, moo mën a defar jamono. Fii yàqu-yàqu jamono toll, solution bi fi mën a génne nit ñi mooy alquranul karim. Thème boobu ki ko war a waxtaane mooy Oustaz Amadou Mokhtar, moom la war a waxtaane. Kon bis boobu ñu ngi ciy woo ñëpp, daan ko def at mu nekk. Waa daayira soppey Serigne Adama Seck daan ko def, di ko taxawu ba ren ji ñu waajaat ko, war koo taxawu, ñu ànd ko ak ñoom. Ñu ngi ciy woo jullit ñëpp, fépp fu jullit nekk rek ñu ngi la ciy woo ci bis boobu incha allah. Bis bi nag programme bi ni muy tëdde mooy bu ñu xëyee dañuy wàccee kaamil, jàng xatmu, def ay dog, ñaanal réew mi, ñaanal jullit ñi, ñaanal àdduna bi yépp. Kon loolu la ñuy xëyee. Bu ñu demee ba tisbaar, ñu daal di xéewlu, añ, daal di julli tisbaar, commencé nag fas yéene waaj pour génn ci tànt bi. 17 heures bu jotee ñu julli tàkkusaan, génnandoo ci tànt bi incha allah. 17 heures 30 ci la conférence bi di tàmbali. Bëgg nañ lu mu guddi guddi 20 heures, 21 heures fekk ñu ñaan, kenn ku nekk mën a duggaat ci biir, mën a reer, kuy yeeweeku mën a yeeweeku ba àgg sa kër te guddi gi du sori. Loolu ñu ngi ñaan ñëpp. Li ñu koy may nag mooy teel a génn ci tànt bi. Ñu ngi koy ñaan ñëpp. Ci ndigalul Baye Cheikhou Thiénaba nag ci lañ koy defee. Daan nañ ko def at mu nekk. Ci at mu ne it buñ koy def, Cheikhou Thiénaba mu fi ne moo ñu ci doon jox ndigal. Tey jii Baye Serigne Hassan Seck moo ñu ci joxaat ndigal, ñu war ko defee nañu ko daan defee incha allah. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di woo jullit ñëpp. Waa kër Maam Amari Ndaak gi bàyyiwuñu kenn. Serigne Modou Rokhaya mi nga xam ne mooy xalifa tafsir Maam Madické Seck ak njabootam gépp, ñoo ngi leen di woo. Sunu mag, sunu xalifa, sunu sëriñ, Sëriñ Ibrahima Seck bu Sëriñ Talla Xaar bi nga xamante ni mooy xalifa waa kër Maam Ibra Penda yépp, ñoo ngi koy woo ci bés bi, moo njabootam gépp, bàyyiwuñu kenn. Waaye di seppee nag fédération bi nga xamante ni ñooy daayira national bu Thiénaba, ki ko jiite muy Sëriñ As Seck borom ndigal, am cër bu rëy ci bés bi moom tamit. Ñoo ngi koy woo, di woo fédération bi yépp. Foo xamante ni rek daayira bu aju ci fédération bi ma nga fa, ñu ngi woo daayira boobu. Di woo nag képp kuy taalibe, képp kuy muqaddam ak foo mën a nekk, ñu ngi lay woo ci bés bi. Bés bi journée la, bu ñu xëyee 8 heures incha allah ba 20 heures incha allah ci lay yem. Lépp lu ñu war a def nag ci bés bi incha allah dinañ ko def. Waaye li ñuy soññee, di ci soññee mooy Thiénaba ñu ci bari dañ leen a bàkkee cérémonie bu yàgg, cérémonie bu guddi. Bii nag moom bokku ci. At mu ne daan na teel a jeex, waaye rawatina ren jii incha allah fas yéene nañ 17 heures 30 bu jotee, ki nga xam ni mooy def conférence bi muy Oustaz Amadou Makhtar dina commencé conférence bi. 20 heures, 21 heures bu jotee dina jeex incha allah. Bu xalifa bi ñëwee tëj ko, bu yeblee ki mu yebal tëj ko incha allah. Loolu ñoo ngi koy bàyyiloo xel ñépp. Bu soobee Yàlla, bu 21 heures jotee programme bi, ku ñëw dinañ ko tëj, ku ñëwul dinañ ko tëj.
Loolu nag ñoo ngi ciy bàyyee xel, bàyyiloo xel ñëpp. Maanaam daal, képp koo xam ne xool nga sa montre, 20 heures jot jëm 21 heures, ah, bay boo nga waaj te ñëw reer si. Boo ñëwagul woon, ñëwal reer si, waaye programme bi moom jàppal ni jeex na, incha Allah. Loolu lañ ñëwoon fii ci Daour TV ci njiitalu Talla Niass Diop ngir jàllale message boobu, waa réew mi ñëpp dégg ko, waa dëkk bi yëpp dégg ko. Ñoo ngi woo ñëpp nag, góor ak jigéen, ku ñu tuddul sa tur ak ñëpp, jàppal ni yow mi ñu tuddul sa tur, yow lañ njëkk a woo. Waaw, te it nag bu ñu sañoon ñëpp wuy si daayira yi ci biti. Ñoo ngi woo ñëpp, dañuy bañ a tudd benn dëkk di am yu ñu bàyyi, te ñëpp la ñu woo. Kon foofu la ñuy yemale kàddu gi, di ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Samedi la, incha Allah, le 12 février. Wax nañ ko ci bi ñuy tàmbali, le 12 février, incha Allah, samedi, dina commencé 8 heures ci suba ba 20 heures ci guddi. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.